Dakar yaa ci kaw. Ana Modou Lo, gaa yi Modou Lo ngi ñëw de. Ndeysaan Petit Lo ngi noonu ànd ak Sey Jàmbaar ak Dame Suger numéro 2. Attention Petit Lo, waa Parcelles dar nan ko. Waaye am na combat bu nekk ci Pape Guy gi moo nekk noonu ndeysaan. Pape Guy gi attention. Modou Lo dugg si na. Laa ilaaha illallah, le roi des arènes a ngi noonu. Mi ngi noonu ànd ak Gora Sock sama xarit bi. Gora taay rek maa bàyyi. Gora le grand champion. Waaye Modou ngi noonu ànd ak ñoom Ibou Laye. Le roi des arènes. Le roi des arènes. Modou ngi noonu ndeysaan. Modou ngi noonu. Moo ngi saafante gaay yi. Modou Lo ngi noonu. Modou ngi noonu ndeysaan. Modou ngi noonu ndeysaan. Le grand champion. Waaye Modou ngi noonu. Di saafonte gaay yi. Roi des arènes. Modou dugg si na. Waaye jara waay. Jara loo ko ngak man. Mi ngi noonu ak Sey Jàmbaar Petit Lo. Ndeysaan Modou Lo Sey Jàmbaar Petit Lo Gora Sock. Boo toogee rek sa kaw lañ jëm, da ngay jóg jugal. Dame Sène. Ndeysaan Modou Lo wa ngi noonu. Boo toogee bu ñu arrière sa kaw lañ jëm. Sama xarit moom mi ngi da ngaa bëgg image. Attention Modou Lo.
Pour ça Parcelle ñëw na. Ginnaaw ba Reug Reug ñëwee arène nationale, Modou Lo yegg si na. Sey jàmbaar. Ndeysaan, moom it mi ngi waaj le 23. Waaye Ibou Laye ngi noonu. Ibou Laye production, promoteur de la banlieue. Kenn mësu koo gis.
Dama ne ak seen journaliste. Gisuma woon. Delloo ziar de gaay.
Ndeysaan, tey sa direct daa yëngu Modou.
Ah non, mënul ñàkk.
Ndeysaan.
Parce que mënul ñàkk.
Waaw,
Tey Parcelle la xewleeti. Moo tax faaw ñu ñëw soutenir ko. Petit Lo ñaanal ko Yàlla may ko ndam incha Allah bu soobee Yàlla.
Mais dégg naa da ngaa dégg Reug Reug ci stade bi, moo tax nga ñëw.
Ah.
Lan moo tax nga bàyyi Reug Reug jiitu la?
Dégguma de.
Modou, gars yi dañoo xaar pour nga njëkk a yegg ki nga xamante ni mooy Reug Reug.
Aha.
Reug Reug yëngal na stade bi, ñu door a gis Modou Lo tey ambiance bi si arène nationale noo gisee?
Aha. Non, loolu seetaanu ma ko sax, vraiment ambiance bi neex na. Te comme ni ma la wax, Parcelle la xewle muy Petit Lo, ñu ñëw soutenir ko. Ñaanal ko Yàlla may ko ndam incha Allah. Loolu la.
Lan nga koy yeb tey, Modou?
Waaw non, comme d'habitude rek ah. Dañu koy yëpp entre nous la. Mais ñu ngi koy ñaanal ndam daal incha Allah.
Mais yéen a ngi waaj le 16, yéen a ngi waaj le 16.
Non, incha Allah bu baax bu soobee Yàlla. Ma ñëw, c'est bon ah. Jaayam.
Modou ngi noonu, Papa Sow ngi noonu. 100% parcelle bi. Kenn mësu koo gis. Modou Lo nee na gisul ne Reug Reug sax mi ngi fi. Ndeysaan, mi ngi noonu. Papa Sow ngi noonu. Papa, maa lay ziar. Mais Papa, ci loo ne gis nga, xam nga ni tey su ma bëggee làmb ba téye micro, li ma la daan supporté moom moo tax dama daan liggéey sànce, nga ma daan romb parcelle ko ñu papis général, ma taxaw di la xool ba nga dem, ma door a nekkaat ci sama liggéey.
Ah mais merci, merci, merci.
Ndeysaan, tey bu ñëwee di la dégg micro.
Ah mais àdduna noonu la, àdduna noonu la. Yàlla na Yàlla xeb doole.
Ndeysaan.
Mais bëgg ci yow.
Sa diggante ak Tonnerre mi ngi ma fekk Touba, mais dama bàyyi te yëpp daw na tey Papa Sow dama koy seetaan.
Ah mais noonu la.
Jàkkaarloog yow dañuy am mbégte.
Bëgg dafa fort, bëgg dafa fort.
Ndeysaan, dëgg la.
Mais sant Yàlla.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf, jaajëf.
Papa ngi noonu, le grand champion.